Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Bawal TV ak Ñàkk Caaxaan TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm, xaareen aljana. Ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ fa Yàlla génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu nuyu ñëpp, di nuyu DG Kandji Production, borom TDR, ñu koy nuyu bu baax a baax, mi ci tabax yu rafet yi te dëgër, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di nuyu le directeur de l' agriculture, monsieur Omar Sané, sëñ àll borom Bambey, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Nuyu Serigne Sène, borom fi nga xamante ni mooy Yaraax magasin, yëre yu rafet yi, yëre góor, yëre jigéen, dàll, ku ko bëgg demal foofu ca Yaraax. Serigne Sène, béggee na la, siyaar la. Waaye mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Boune, jël si sunu papa Père Bourkhane. Yaakaar naa ni ku ko wax, ku wax làmb wax ko, mu def ci làmb lu ne, marqué ci empreinte am. Yaakaar naa ni bokk ci manager yi nga xam, bokk nekk sax ki nga xam ne mooy président des managers. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Mbokk yi, duñ def dara dul jox mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père, nuyu nañ la, siyaar la.
Ñu ngi lay fay, Naar. Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internet yëpp yu Bawol TV ak yu Ñàkk Caaxaan TV, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Di profité ci occasion bi di jaale Abdou Kandji, magu Kandji Production ak Tafa, soxnaam moo wàññeeku, ñu demoon denc ko Daaru Rahman. Ñu ngi koy jaale bu baax, di ko jaale képp kuy bokkam. Di nuyu nag sama mbokku manager yi, di nuyu les lutteurs en activité, di nuyu les anciens lutteurs, les promoteurs, les amateurs, à CNG bi ak sunu ministère tutelle. Di wax ni daal, Naar, Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Te lii nga xam ne moom la ñuy dëgmal muy waxtaan wi, yàlla na jëriñ nit ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, incha Allah.
Ay ci mbokk yi, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Ay père, ñu jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp moom la ñuy waxtaanee fi mu ne nii, mu war a am dimanche le 5, war a dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Lan nga ñu mën a wax ci ñaari mbër yooyu?
Waaw, fi ñuy démarrer ci ñaar ñooñu, dañ leen di wax ni rek la discipline faisant la force principale. Gis nga, nit lépp loo bëgg ci àdduna, dañ ko booleeg yar. Te mbër yooyu, gis naa ne mbër yu fair play lañu, mbër yu discipliné lañu. Mais léeg-léeg seen topp yi ñoom ñooy tàng tàng goo xam ne amul sens. Soo bëggee dimbale nit ki muy dem di lijjanti ay 50 millions, sinon plus, da ngay ànd ak yar ak teggin pour au moins mun laa jëriñ. Soo ci boolee réewande rek, ñàkk lépp. Déjà maa ngi dégg sànq ci internet bi vice président di wax ni dañoo suspendre les face à face jusqu'à nouvel ordre. Face à face yi, bu ñu koy def, dañ doon bëggoon accompagnant yi di mën a dund làmb ji.
Sponsor gi ci seen bopp.
Sponsor yi gis seen bopp. Mais suñ demee ba nga xam ni ñaari mbër yi ñoom du ñu def dara, mais ñi ñuy àndal ñoom ñoo koy yàq. Kon nañ leen di bàyyi. Te làmb, dama ne supporters yi mun nañ leen a yemale rek ca làmb ja, di def programme bi ba mu jeex te duñ leen ci boole. Jouru làmb ji, ku bëgg ñëw seetaan, ñëw seetaan. Mais nii ñu koy doxalee nii, man d'accord ma. Barki dem mooy Njaay Boy Niang ak Modou Lo def nañu face à face boo xam ne amul sax sécurité, ñu def ko ba mu jeex, amul benn problème. Am na beneen face à face bu fi am, Coly Faye 2 ak Pape Ndoye. Def nañu face à face boo xam ni Pape Ndoye sax dafa dem bay tëjal bouton Coly Faye. Yaa nga léegi ñu waxante la ñuy waxante, kenn ku nekk ñibbi, amul benn problème. Kon mbër yi dañu xoolaat seen bopp. Et puis bu man je préfère mbër muy xoolati ñu koy topp, nañ ñu xool ñu gën a lucide. Mais dem ànd ak koo xam ne àndul ak sagoom, muy def ay bêtises am, nga ànd ceeg moom, day mel ni yaa ko nangu. Si nga booy dem, da ngay trier ñi nga xam ne ñoom nga war a àndal. Xool ñi gën a conscient, nga teg leen sa wet. Ñi ci des ñu xaw a sori tuuti. Bu amee ñuy dugg, damay xool ñi gën a conscient, ma dugal leen, ñi ci des xaar mu ci biti.
Mais père, est-ce que jotul tam CNG bi xool ni ñuy organiser face to face yi? Ndax yaakaar naa face to face, comme ni nga ko waxee léegi, jarut mbooloo mi di fa daje. Est-ce que jotul mbër mi kese ak manager am kese ñuy ñëw ci face to face yi?
Xam nga, CNG moom loolu la wax moom, da nga ci tey ay texam. Mbër mi ñaar a koy accompagner. Des fois promoteurs yi dañuy bëgg spectacle parce que sponsor bi wax nañu ak moom.
Lu tax ñu def, ñu bëgg a def manifestation. Mais boo xoolee même ci podium ya, dañuy wax ni deux personnes ñoo lay accompagner ba ci kaw ñu wàccaat. Mais accompagner ci kaw sax man laa gisul ban sens la am.
Gisoo, mais est-ce que manager itam ñi ngi wax ak mbër yi li nga xamante ne moom la règlement bi wax ci face to face yi?
Ma ne manager yi, lépp lu leen war ñu ngi koy def, ndax yow da nga signé avenant. Ci avenant bi dafa am lu ñu lay tere ak lu ñu la nangul. Dañ lay wax nombre de personnes la war accompagner. Yow da nga koy wax mbër mi ba pare, mbër mi du ko respecté, parce que moom mi ngi wax ni da ngeen may wax trois personnes, ma indi trois personnes, kële indi 20. Déjà yaa ngi koy dégg ci waa kër Sa Thiès yi ak waa kër Reug Reug yi. Ñoom nee nañu bi ñu ñëw oto la ñu indi, amuñu sax nombre bu mag. Mais ñële bi ñu ñëwee ëpp nañu 30, xamu ay 20. Loolu nag man ça ne m'engage pas. La ñu wax rek laa waxaat nii. Léegi nag loolu dañ ko war a réguler, dañ ko war a rationner. Suñ nee trois ngay indi, trois yi mooy dugg ci biir. Parce que CNG dafa wax ni dootuñu permettre kenn kuy organiser manifestation face à face di ko defee ci plein air. Koy def ci salle fermée, ñu mën ko contrôler, nga jël sécurité. Léegi bu boobaa trois personnes yooyu ñu la may, trois personnes yooyu ñooy dugg, ñeneen ñi ci nekk ñu ne ca biti. La ca biti nag mbër mi engagé wul, sécurité la engagé.
Sécurité.
Bu ko neexee mu dàq leen ñu ñibbi, moo xam. Bu ko neexee mu gérer leen ba yëf yi tas, kenn ku ne dem. Mais réglementation bi nañ ko toog topp te Yàlla tax.
Mooy yoon.
Bu ñu ñëwee sëf ko mbër mi, mbër mi dañ koy sonal rek. Am na koo xam ne yow xam na ne yaa ngi départ face à face nga ji mu taal motoom. Ñii jiitu la fa, ñii topp sa ginnaaw. Loolu ñooñ loo leen mënal?
Ne ko am na ñoo xam ne sax mbër mi du leen yëgal, ñoom ñooy ñëw seen ñëw.
Ñoom ñooy dañuy laaj fan la. Ñu wax leen ñu taal seen moto ñëw. Wala ñu taal seen oto ñëw.
C'est vrai.
Kon nag yow da nga xam ne nombre bii ñoo war a dugg tey ci salle bii. Jël alkaay teg fii. Ñoom nombre boobu ñooy dugg, ñu des bu ñu nekkee ci biti. Lu fa xew nag, mbër mi engagé wul. Ñi ci biti xam ne ñoo yor sécurité bi, ñooñ la engagé. Ñoom ñooy xool ndax dañ leen war a dàq wala dañ leen war a gérer ba mu tas, waaw.
Macha Allah, am na solo. Di wax rek Sénégal benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Di wax gars yi nan bàyyi xel ci yooyu, parce que lamb la folo, lamb folo boo xam ni yaakaar naan warta tàggale, dafa war di boole. Te yaakaar naan lamb moom sport bu ne gis nañ ci lu ne am ci. Football gis nañ nit dee ci lu ne, mais lamb moom déggaguñ ko ci. Ngal la woy woowu ñu am bu ko gars yi yàq, te xam lamb suñu sport national la, buñ ko yàqee suñu bopp leen yàqal. Dégg ngeen li ci père wax, macha Allah, am na solo. Mais su ma ñëwee yow ci état de forme ñaari mbër yi, noo gisee Reug Reug ak Sa Thiès?
Ñoom ñëpp am nañ état de forme bu baax. Reug Reug suy compétir MMA dafay dégraisser pour am mouvement yi muy laaj. Suy ñëw di bëri si day luur.
Day lourd, waaw, parce que ni ñu ko gisee dafa mel ni ku yokk poids ci combat bi.
Waaw, c'est-à-dire xam nga loolu tamit stratégie la, da nga am ay techniciens yoo xam ne ñoom ñoo lay wax li nga war a def. MMA li mu laaj, da nga war a les, da nga war a mobile, da nga war a am capacité yooyu yëpp, parce que xam nga sport yi ngay dajale la, boxe, bëre ak taekwondo, yooyu yëpp ngay boole. Kon am na état boo war a yor. Saa yoo ko gisee muy dem di am combat MMA, da nga gis beneen bind lay yor. Suy ñëw di bëri si fii ci sunu lutte bi, dal di yor beneen style. Loolu nag lu baax la ci moom.
Lu baax la ci rek.
Parce que soo xoolee ba muy bëreeg Elton li mu defoon, nga xool ko ba muy bëreeg Maodo li mu defoon, nga xool ko bi muy bëre ak Guy gi. Alors loolu da lay won ne rek moom ay sportif de haut niveau ñoom ñoo koy gérer. Dafa am nag ci combat bi loo xam ni am na ñu bari sax dañuy wax ni 50-50 la. Mais ci xeex bi man damaa jàpp ni Reug Reug mooy bénéficier. Ci bëre bi Sa Thiès am na potentiel boo xam ni ku ko ci xaar ak noo mën a toll mën na laa daan.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Tant que yaa ngi koy bàyyi muy bëri ci say wet, ku mu mën a doon, pour ne pas citer de nom, ku mu mën a doon ci Sénégal, tant que yaa ngi koy may loolu mën na laa daan.
Ndax gars yi nee nañ Sa Thiès moom waa kër Double Less sax laa wax, bu ñu jàppee ngemb yaakaar naa ni loxo dar gémmiñ.
Sa ak façon bi ñuy jàppee ngemb. Boo fàttalikoo keroog bu muy bëreeg nees, booba nees am na doole. Waaye mouvement yi muy def ci wetam day jël sens bi, waa ji di ko baare fii, mu dem ci sens bi ci des. War a tourner ci kawam, te boo amatul équilibre sa doole dootul feeñ.
Mais looy def aussi ba Reug Reug jàpp la ci ñaari wet yi, dootoo wër. Da ngeen di bëre ci seen ci kanam ngeen di bëre.
Mais ñu bëri na Sa Thiès ci biir bëre day maye, ndax seetaan nañ digganteem ak Zarko. Zarko dem ba war ko nomba, ñu ne loolu bu ko mayee Reug Reug, yaakaar naan du baax ci moom.
Non, maye amu ci. Làmb di nga toll foo xam ni la ñu foog ni maye la, mais maye woo. Dafa am loo doon bëgg a luppe, nga dellu siwaat. Boo fàttalikoo ba Balla Gaye 2 ak Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye, Balla Beye boobu temps moom day dëbb sol. Yaa ngi dégg ëñ, mais bu mu ko defee Balla Gaye 1, Balla Gaye 1, Balla Gaye 1 dafa dem di tourner ci loxo, mu dab dabal ko, kott ko. Xam nga poids ba mu foogoon ni ma fa la fay fekk, fekk ko fa.
Fekk ko fa, c'est vrai.
Dafa naroon rëcc ci loxoom. Zarko ak Sa Thiès tamit yu mel noonu xew na ca. Waaye am na taawu moom am conscience su tekki tourné. Am na ah diggante mag ni ko réel tamit yu mel noonu xew na fa. Mais ça ne veut pas dire que ni day maye, mayewul de.
Noonu lay bëree.
Noonu lay bëree. Waaye nag am na réflexe boo xam ne soo saa yu fa nekkee mun xam nga bu dee beneen mbër day tiit ba daanu.
Day tiit, c'est vrai.
Moom dina am conscience su taxaw ba dellu siwaat. Kon mayewul.
Mayewul.
Mais dama wax ni moom aussi suñu jàppantee, Reug Reug jàpp ci ñaari côté, mu jàpp ci ñaari côté, bu mu jàpp ni Reug Reug mënu koo daan de. Waaw.
Mais ñoom ñaar ëppante doole am na seen diggante ñoom ñaar?
Noo ëppante doole moom feeñu ci, parce que nit su ngeen tolloo jëmm, ku sut rek yàpp doole.
Ku sut yàpp doole.
Waaw, nit bu ngeen tolloo jëmm, ku sut rek yàpp doole. Kon boo xoolee gabari tey jii Reug Reug ba yaakaar ni moo ëpp bu Sa Thiès, taay ba moo leen di tolloole.
Moo leen tolloole.
Kon mun naa jàpp ni ñoom ñaar kenn ëppul sa moroom doole, waaye nag c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne. Damay wax ni làmb am na si yoo xam ni mën a bëre du tax nga daan. Gën a baax stratégie mooy tax nga daan. Te loolu toujours ngeen di dégg ma koy répété ay ci ay combat Boy Niang ak yeneen i combat, ndax bu fekkoon ni mën a bëre rek mooy tax a daan, kon Cech du daan Baye Mandione.
Cech.
Waaw.
C'est vrai.
Kon Cech du daan Cheikhou Diène. Mais dañuy indi stratégie boo xam ne bu wóor la, teg ko ba Cech daan leen.
Ba Cech daan leen. Waaw, macha Allah, analyse yooyu am na solo ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Jaa ngeen jëf gars yi, tey lii leen indiloon. Di gërëm bu baax sama caméraman Thomas San ak Ñàkk Caaxaan TV, di leen jox dig daje beneen yoon. Mais di gërëm bu baax nag Keba Kanté, ah maa ngi koy nuyu di ko siyaar, borom Fatick, sama xarit, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax, di la wax dundal sa dund am na njëriñ, Yàlla defal la jàmm, sutura, teranga, li nga bëgg Fatick yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan.